أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. Canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon ci ay matières yu bari bari, incha allahu rabbi. Bokk na ci lugatul arabiya, mooy langue arabe, incha allahu rabbi. Lu mel ni sharia, mooy fiqh, xam sa diine, ak ilmul mawaris, ilmul luga, ilmul bayaan, mustalah al hadis. Yooyu yëpp, incha allahu rabbi, dinañ ko fi jàngale ci chaîne bi. Kon bu fekkente ne yow loolu yitteel na la, ñu ngi leen ñaan nga doolal chaîne bi, mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne loolu yitteel na leen. Bu ko defee, bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi, incha allahu rabbi, ngeen mun see jot. Tey nag suñu leçon tey ñu ngi woon ci mooy sunnaay njàpp lañ nekkoon, mooy suñu leçon bi passé. Tey nag ñu indil leen mooy ngëneelu jàpp, mooy fadailul wudu. Fadailul wudu mooy ngëneelu jàpp, loolu lañ leen indil tey. Bu ngeen xoolee leçon bu njëkk bi, jàngal nañ leen lan faratay jàpp ñaata la, moom lañ indi woon, jàngale faratay njàpp ñaata la. Après ñu teg ci sunna yi, sunnaay njàpp ñaata la. Te incha allahu rabbi ñu fas yéene leen indil mooy fadailul wudu, mooy ngeneelu jàpp. Ngeneelu njàpp nag moom lañ leen indil tey. Qaala al Axdari rahimahullahu, boroom téere bi nee na: wa fadailuhu attasmiyatu wassiwaak wa zaidun ala alguslati alula fi alwajhi walyadayn walbidaatu bi muqaddami alrasi wa tartibu sunani wa qillatu almaai ala alwudui wa taqdimu alyumna ala alyusra. Kon boo xoolee fii, ngëneel yi juróom ñett la, mooy 8. Ngëneel yi juróom ñett la. Moo tax mu ne wa fadailuhu. Wa fadailuhu mooy ngëneelu njàpp. Ngëneelu njàpp, mu ne la bu si njëkk mooy atasmiyatu, mooy wax bismillah. Booy jàpp, booy commencé nga ne bismillah, loolu ngëneel la, si ngëneelu jàpp la bokk. Kon ngëneel bu njëkk bi mooy nga wax bismillah. Loolu moo tax mu ne wa fadailuhu, ngëneelu njàpp, at tasmiyatu mooy wax bismillah. Wax bismillah, loolu ngëneelu njàpp la. Sopp nañ looy sooy def loo xamante ne lu baax, loolu nga wax ci bismillah. Waaw, lu mel ni booy dugg ci kër, wala booy génn kër, wala booy lekk, wala booy naan, nga wax bismillah. Mais fekkente nag lu xaraam la nag, loolu moom bëgguñu nga wax ci bismillah. Kon ngëneel bu njëkk bi mooy nga wax bismillah. Ñaareel bi mooy was siwaak. Ñaareelu ngëneel bi mooy was siwaak, mooy soccu. Bëgg nañ tamit booy jàpp nga soccu, loolu tamit bëgg nañ ko, loolu ngëneel la, loolu bëgg nañ ko lool. Booy socc nag, nga xool socc bu wow, fekkente ne danga woor. Bu fekkee danga woor, nga xool socc bu wow nga soccoo ko. Waaw, bu fekkee danga woor. Bu fekkee wooroo nag, nga xool socc bu tooy. Waaw, bu fekkee wooroo, bëgg nañ nga xool socc bu tooy. Mais nag bu fekkee nag yow amoo lu mel ni socc, mun ngaa soccoo saa say baaraam, l'essentiel na set. Waaw, loolu moo tax mu ne socc am na solo lool. Kon soccu ngëneel la. Loolu moo tax mu ne wa fadailuhu, ngëneelu njàpp, at tasmiyatu, wax bismillah, mooy ngëneel bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy wa siwaaku, mooy nga soccu.
Socc tamit ngëneel la. Balaa ngaa jàpp nga socc ba pare ba say bëñ yi set, nga doog a jàpp, loolu ngëneel la. Ñetteel bi mooy wa zaidun ala al ghaslati al ula fi l wajhi wal yadayni. Ñetteelu ngëneel bi mooy wa zaidun, aji dolleeku, ala ghuslatin, si raxas, al ula, bu njëkk bi, fil wajhi, si kanam, wal yadayni, ak ñaari loxo. Ñetteelu ngëneel bi mooy aji dolleeku si raxas bu njëkk bi. Xam nga kanam ñetti yoon lañ koy raxas, loxo yi tamit ñetti yoon lañ koy raxas. Kon benn bi mooy bu ngay njëkk a raxas, boobu bu motee, boobu mooy farata bi. Boobu bu motee, boobu mooy farata bi. Kon ñaareel bi ak ñetteelu raxas bi, yooyu ay ngëneel la, yooyu ay ngëneel la. Moo tax mu ne wa zaidun, ak aji ngën aji dolleeku, ala xaslatin, ak raxas, al ula, bu njëkk bi. Lépp si lu dolleeku, bépp raxas bu dolleeku si raxas bu njëkk bi, ginnaaw bu raxas bu njëkk bi boobu mot na, kon ñaareel bi lu si dolleeku mooy ñaareel bi ak ñetteel bi, yooyu ay ngëneel la. Loolu moo tax mu ne wa zaidun, ak aji dolleeku, ala xaslatin, ak raxas, al ula, bu njëkk bi, fil wajhi, si xar-xaru kanam, wal yadayni, ak ñaari loxo yi. Kon ñaareel bi ak ñetteel bi, yooyu ay ngëneel la. Première bi bu mote, boobu mooy farata bi. Beneen bi mooy wal budaatu bi muqaddami raasi, mooy nga commencé si njiitalu bopp. Commencé si njiitalu bopp, loolu tamit ngëneel la. Nga commencé si njiitalu bopp jëm si ginnaaw, loolu ngëneel la. Nga bañ a commencé si ginnaaw, mooy si ndong li, jëm si kanam. Kon commencement bu ñu commencé si njiitalu bopp bi jëm si ginnaaw, loolu ngëneel la. Loolu moo tax mu ne wa bidaayatu bi muqaddami raasi, wala wal budaatu bi muqaddami raasi, mooy nga commencé si njiitalu bopp, loolu ngëneel la. Beneen bi mooy wa tartibu sunani, mooy nga toppalante sunna yi. Sunna yi tamit lu ñuy toppalante, loolu ngëneel la. Lu si mel ni galaxndiku ba pare soroxndiku ba pare fiiru, toppante sunna yi, loolu ngëneel la. Loolu moo tax mu ne wa tartibu, ak toppalante, as sunani, mooy sunna yi, sunna yi toppante, loolu ngëneel la. Beneen bi mooy wa qillatul maai ala al udwi, wa qillatul maai ala al udwi. Beneen bi mooy wa qillatul maai, mooy nga def ndox tuuti, ndox mi yam, alal udwi, si cër yi, si sa cër yi. Beneen bi mooy wa qillatul maai, nga tuutil ndox, nga def ndox mu yam, alal udwi, si sa cër yi. Def ndox mu yam nag, ça dépend si nit ñi, parce que nit ñi ñoom wuute nañ si seen tolluwaay ak tilimaay. Waaw, kon yow mii di jàpp, yow yaay xool loo xamante ne daal lii dina la doy, nga bañ a yàq ndox daal. Nga def loo xamante ne lii leer na la, lii yow lii dina la doy, di nga si mën a jàpp ba mu mot, nga bañ a yàq ndox. Loolu moo tax mu ne wa qillatul maa'i, mooy nga def tuuti ndox, nga tuuti ndox, nga def tuuti ndox alal udwi, si say cër yi, mooy nga def lu yem rek, nga bañ a yàqu ndox, yàq baaxul. Beneen bi mooy wa taqdimul yumna alal yusra. Beneen ngëneel bi mooy wa taqdimul, mooy nga jiital, al yumna, ndeyjoor yi, alal yusra, si càmmoñ. Booy raxas loxo, nga jiital raxas ndeyjoor ba pare doog a jëm si loxoy càmmoñ, loolu ngëneel la. Booy raxas tamit tànk yi, nga njëkkee tànk ndeyjoor ba pare nga doog a dem si tànk càmmoñ, loolu ngëneel la. Kon yi mooy ngëneelu jàpp. Bu si njëkk mooy atasmiyatun, mooy wax bismillah. Moo tax mu ne wa fadailuhu, ngëneelu jàpp. Bu si njëkk mooy atasmiyatu, wax bismillah. Ñaareel bi mooy wa siwaaku, mooy soccu. Ñetteel bi mooy wa zaidun ala ghaslatil ula fil wajhi wal yadayni. Ñetteel bi mooy lu dolleeku Aji dolleeku ci raxasu bu njëkk bi, fil wajhi, si nekk si kanam, wal yadayni, ak si ñaari loxo yi, loolu ngëneel la. Ñeenteel bi mooy wal budaatu bi muqaddami raasi, mooy nga commencé si njiitalu bopp, loolu tamit ngëneel la. Beneen bi mooy wa tartibu sunani, mooy nga toppalante sunna yi. Sunna yi toppalante mooy galax ndiku, sorox ndiku ak fiiru, yooyu toppalante yooyu sunna la. Beneen bi mooy wa qillatul maa'i alal udwi, mooy nga def tuuti ndox si sa cër yi, mooy nga bañ yàqu ndox, loolu tamit ngëneel la. Beneen bi mooy wa taqdimul yumna al yusra, mooy nga jiital ndeyjoor yi si càmmoñ yi. Kon yii mooy ngëneelu jàpp, ngeen bàyyi si xel. Léegi mu ne fii al hukmu taxlilul asaabi. Fii nag dalay jàngal mooy xallil ay baaraam. Waaw, xallil ay baaraam mooy booy raxas sa loxo yi nga xallil baaraam yi pour ndox mi mun see dugg, nga xallil ko. Loolu la lay wax àtteem lan la. Moo tax qaala al Axdari rahimahullahu, borom téere bi nee na: wa yajibu taxliilu al asaabi al yadayni wa yustahabu fi rijlayni. Mu ne wa yajibu war na, wa yajibu war na, waajib la, mooy war na, taxliilu xallil asaabi mooy baaraamu yadayni ñaari loxo yi. Kon dafa war ci képp kuy jàpp nga xallil sa ñaari loxo yi, sa ñaari loxo yi nga daldi xallil baaraam yi, mooy nga xallil ñaari baaraam say baaraami ñaari loxo yi. Moo tax mu ne wa yajibu war na taxliilu xallil asaabi a mooy baaraami yadayni sa ñaari loxo yi. Booy raxas sa loxo yi nga xallil sa ñaari loxo yi, nga daldi xallil baaraam yi. Loolu nga ne loolu lu war la. Waaye nag nee na wa yustahabu fi rijlayni, waaye nag sopp nañ xallil ay baaraam fi rijlayni ci tànk. Kon xallil baaraami tànk moom dañ kaa sopp, waaye xallil baaraami loxo loolu waajib la, mooy lu war. Loolu moo tax mu ne wa yajibu war na, mooy waajib, waajib la, mooy lu war la. Taxliilu mooy nga xallil asaabi a baaraam ay yadayni sa ñaari loxo yi. Waaye wustahabu nag sopp nañ lool fi rijlayni mooy nga xallil sa baaraami ñaari tànk yi nga xallil leen. Lii mooy atteeb at taxliil. Léegi mu lay wax xukmu taxliilu lixyati, mooy xallil sa sikkim. Xallil sikkim lan mooy atteem? Moo tax mu ne qaala al Axdari rahimahullahu, borom téere bi nee na: wa yajibu taxliilu lixyati alxafifati fi lwudui duna kasifa. Mu ne wa yajibu war na taxliilu mooy xallil al lixyati sikkin, alxafifati mooy bu oyof, fil wudui si njàpp. Bu fekkente ne yow sa sikkin bi dafa oyof, sikkin bu oyof mooy yaa ngi gis deru bu nekk ci suufu sikkin bi, yaa ngi koy gis, loolu mooy sikkin bu oyof, mooy yaa ngi seen der bi. Bu fekkente ne sikkin bu oyof la, kon booy jàpp danga koy xallil, danga koy xallil ba mu tooy, ba der bi tooy. Moo tax mu ne wa yajibu war na taxliilu xallil al lixiyati mooy sikkin, alxafifati mooy bu oyof bi, fil wudu'i si njàpp. Bu fekkee da ngay jàpp foofu waajib la, mooy dafa war nga daldi xallil sikkin bi, bu fekkee sikkin bu oyof la. Waaye nag duunal kasifati na nekk bu mu nekk nag sikkin bu daldi fatt. Sikkin bu fatt mooy sikkin bu am karaw bu bari. Bu fekkee sikkin bi nag daa sëkk, dafa am karaw bu bari, boobu fekkee da ngay jàpp boobu jaru nga koy xallil, boobu na nga tooyal sikkin bi kese si kaw rek, na nga ko tooyal waaye doo ko xallil. Loolu moo tax mu ne wa yajibu war na taxliilu xallil al lixyati mooy sikkin, sikkim alxafifati mooy bu oyof bi. Bu fekkente ne sikkin bu oyof nga yore ngay jàpp foofu na nga ko xallil. Waaye nag duunal kasifati bu mu nekk nag sikkin bu sëkk bi mooy bu fatt. Bu fekkee sikkin bi nag daa fatt, daa sëkk, boobu doo ko xallil si sa njàpp. Kon na ngay raxas ci kaw bi rek.
Waaye nag wa yajibu war na nag taxliiluha mooy nga xallil sikkin bi fil xusli si càngat. Mooy fekk da ngay sangu janaaba, foofu moom danga koy xallil. Mu ne la ndax bu sëkk bi la wala bu oyof bi la? Mu ne walaw kaana kasifatan, walaw kaana kasifatan, même bu nekkee sikkin bu sëkk bi. Bu fekkee nag da ngay sangu janaaba, foofu moom sikkin bi soit mu sëkk wala mu oyof, foofu moom da nga koy xallil, foofu moom day tooy. Fekkee da ngay sangu janaaba moom, foofu moom sikkin bi na tooy, soit mu nekk sikkin bu oyof wala sikkin bu sëkk, foofu moom da nga koy daal di xallil, foofu moom waajib la. Mais bu fekkee nag da ngay jàpp nag, fekkente ni da ngay jàpp, bu fekkee da ngay jàpp foofu sikkin bu oyof bi moom ngay xallil, waaye bu sëkkee foofu doo ko xallil, da ngay raxas ci kaw rek. Waaye nag bu nekkee nag ci sangu janaaba nga nekk nag, foofu foog nga xallil ko, soit sikkin bu nekk bu oyof wala bu nekk bu sëkk, foofu moom waajib la, mooy lu war la, da nga koy xallil, foofu moom foog mu tooy. Moo tax mu ne wa yajibu war na taxliilu, wa yajibu war na taxliilu mooy xallil alixyatin sikkin alxafifati mooy bu oyof bi fil wudu yi si njàpp, duna kasifati waaye nag nekkul sikkin bu fatt. Fekkente ne sikkin bi daa fatt nag, foofu doo ko xallil si sooy jàpp. Waaye mu ne la wa yajibu war na ba léegi taxliiluha mooy xallil sikkin bi fil xusli su nekkee sangum janaaba, walaw kaanat kasifatan même bu nekkee sikkin bu fatt mooy bu sëkk, foofu moom fekkee sangu janaaba la, foofu moom mu oyof ak mu sëkk moo si yem, foofu danga koy xallil. Lii mooy atteem xallil sikkin. Léegi nag ñu ñëw si buntu yoo xamante ni moom mooy nawaqidul wudu yi, mooy luy yàq, wala ñu yemale ko fi balaa moo bëri, parce que mu ngi xaw a bëri ndànk-ndànk rek. Ginnaaw léegi indi nañ leen ngëneel yi, léegi incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu indil leen luy yàq, mooy nawaqidul wudu yi wa mufsidaatihi, mooy luy yàq jàpp. Ginnaaw wax nañ luy defar njàpp, léegi nag incha allah rabbi suñu beneen leçon bi ñu ñëw si luy yàq njàpp. Waaw, kon njàpp yi indil nañ leen farata yi, indil nañ leen sunna yi, indil nañ leen fadail yi mooy ngëneel yi. Waaw, léegi incha allah rabbi suñu prochaine leçon incha allah rabbi ñu ñëw si nawaqidul wudu, mooy luy yàq njàpp. Waaw, lan ak lan mooy yàq njàpp. Kon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.